Mën a gañewaat ba mu wàññi la dara. Voilà, lii du local, du législatif, présidentiel la.
Mu mel ni comme ni nga ko waxee, bëri ñu ngi doon lam-laamee ni sax gagné premier.
Waa démb nag sax président Sonko dafa waroon na génn prison. Loolu lañ doon toogaandu, parce que génn Ousmane Sonko tamit, maanaam kooku jàpp naa ne histoire waru ko fàtte. Te bu génnee, jàpp naa ne coalition bi démb, bu fekkoon Sonko génn na bañ ànd ak moom ba gàttandu ko ba yëngal li ñuy yëngal ba noppi, nit ñi dinañ fàtte ne campagne lañ nekk. Li des ci actualité yi, ana Sonko, lu mu wax, fu mu dugg, fu mu jëm, ba élection yi Sonko la ñuy dégg, duñ tuddaat keneen. Te loolu rek baatal na campagne. Campagne bi da ngay dem ci ay dëkk di jéem a créer ay événement, di créer ay mbir. Bii nag dañoo am ngàndum maami dofu événement boo xam ne maanaam moo rëy. Parce que
Mais lan moo tax mujjul génn Sonko?
Waa, maa ngi am yaakaar trop nag tey keneen dana génn.
Tey jii.
Waaw, am naa ci yaakaar bu baax, incha Allah. Li tax génn loolu jarul expliquer, mais dafa waroon a génn nag. Voilà, mais su fekkoon génn na, imaginel mu génn fekk coalition Diomaye président nekk Dakar, ba ñu taal seen camion dem jëli ko, mu yëg ci camion bi ñu jiital ko, kooku lan la? Bokkut ak nga génn ñu naan gaañaa nga Louga ak gaañaa nga Fatick ak bokkul. Su fekkee ne génn Sonko da nga ko dégg ci bis bi, mu war leen a fekk Dakar, nga annulé sa lépp taxaw xaar ko, moo gën fuuf. Dégg nga, moo gën fuuf. Te ñii Pastef parti bi, gars yi baax nañ trop, mais dañuy jiital nit ba noppi ba koo jiituwaat. Bu fekkente ne convent boobu leader yi ci nekk yëpp mën nañ def yëfu cuune ci campagne, soxlawul ñu leen di wateel ñi de ñi yor réew. Fukki borom xam-xam duñ juum, fukki borom xam-xam yu honnête duñ juum. Ñoom li ñuy def nañ leen bàyyi, xam nañ ko. Gis nga dem Médina toj ko, toj ko, toj ko ba Médina mokk, am na raison yu mu ëpp ay voix ci Sénégal. Dégg nga, kon donc leader yi boo leen jiitalee ñu nekk ci seen affaire, bul topp naan non génnal Dakar, génnal Dakar, ba koo def benn rythme boo xam ne nii lañ doon def, non Al Malick Ndiaye daa war a xeex, Diomaye na génn xeex di yooyu ay slogan la yoo xam ne yooyu baaxul. Gis nga nit boo amee leader da nga koy jox respect, wóolu ko ci xam-xamam. Soo amee conseil nag, kenn terewul liñ bokk nga wax ci sa xalaat, mais nga wax ko ci d'une manière xalaat quoi, mais pas ay dénoncer, ay kaas, ay génn leen, génn leen. Mel na ñii li ñuy def ñi dafa baaxul. Finalement sax mën nga dem ci benn dëkk, benn koñ war a karawaan, dañuy gis ne yow fii waroo fi ñëw parce que da ngaa war a génn Dakar. Bu dee booy loolu lañ wax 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 wax, mën ngaa dugg dem Pikine wala nga dem Yaraax tey, ñu ne noonu génnal Dakar, bul dugg fi yow, fekk da nga fa war a dugg. Il faut loolu ñu bàyyi ko daal. Yor Facebook rek wala sa kii rek. Pastef parti xalaat la. Man mii nii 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 tey bokkuma Pastef, awma carte membre, musuma dugg seesu Pastef, musuma dem benn réunion bu ñu ne Pastef fa koy def, mais teewul samay gis-gis ak samay xalaat maa ngi koy doxal ci parti bi ba mel na sax ma maa ngi ca bopp ba. Kenn aayewul loolu, mais doo jàpp ay leader, ay kilifa, nga jékki-jékki di acharné wu ci seen kaw comme ça. Xam nga loolu day dem ba mu yàgg, day nekk loo xam ne baaxul daal. Te dafa am yoo xam ne génn leen Dakar, génn leen Dakar ci ay kilifa yoo xam ne yow ñooñu ñoo war a doxal Sénégal, te nee nga loolu ñoom nga yaakaar ñu doxal réew mi, nga bëgg leen a campagne loolu di leen harceler pour ñu naan génn leen dëkk bi. Lu ñuy génn, il faut ñu nekk, il faut ñu bàyyi yooyu daal. Voilà, loolu maa ngi ciy woo boo yëpp ñu xam ne fukki leader yu honnête duñ juum. Boo gisee gars yi nekk fii di wëraanu, bàyyi leen. Wala boo amee ah waa gars yi baa fàttewu leen kaw gi nag, ah gars yaa ngi foofu di leen xaar de, mais am na ton boo koy waxee day mel ne que ne da ngay acharné wu ci kaw nit yi quoi, te loolu moom baaxul daal, waaw.
Kon ñu wéyal liggéey bi ba ci
Kon baax na. Tey moom loolu laal bëggoon naa ko wax trop, mi ngi woon sama xel depuis ma toog fii ba léegi, parce que maa ngi xool Facebook bi nii. Voilà, kon daal nañ bàyyi gars yi, nañ bàyyi gars yi, ay ñoom Marito Ñaan, ay ñoom Guy Marius Sagna, ay ñoom Mimi Touré Cap, ay ñoom Malick Marème Soda, ay ñoom El Malick Ndiaye, ay ñoom Amadou Ba bu Pastef. Ñooñu mënuñoo daje, ay Ayib Daffé mënuñu daje di def yëfu caaxaan. Dégg nga, buñ dajee rek li ñuy def loolu la, bàyyi leen ñu def ko, dañ bàyyi coow yi nag. Waaw, dégg nga, te ku am sa xalaat tamit nga wax ko, parce que Pastef parti xalaat la, mais am na noo koy waxee rek yow wax xalaatatoo, mais da ngay digal say kilifa, te loolu du noonu quoi. Ok.
Merci beaucoup, jërëjëf. Donc dégg ngeen kaddu yu mu yëkkati. Donc dañuy continuer rek, dañuy
Mais xaar leen tuuti.
Ngeen a xaar tuuti.
Monsieur le maire mi ngi ñëw quoi, monsieur le maire.
Bu ñëwee mu wax ak moom ah.
Rek jël réaction ki nga xamante ne moom mooy Mara Niass. Donc dañuy continuer rek.
Voilà, donc doucement rek. Voilà, donc dañuy jël réaction ki nga xam ne moom mooy Mara rek. Donc dañuy jël réaction bi rek balaa ñuy continuer li nga xamante ne moom mooy caravane bi. Gis ngeen ko noonu ci biir oto bi, dañu posoon pour ndogu daal di continuer.
Maaleykum.
Waaw, kii kan la?
Salaamaaleykum. Ho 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 ho, ndogu. Ndogu journaliste yi, billaahi lekk nañ ndogu yëpp buñ tëbee naan kii journaliste.
Est-ce que bi ngeen ndogu woo ngeen?
Journaliste seen moo yéen ay lijjanti yëpp, waaye baax na. Ayca ñu
Mara, ñu ngi lay teewlu. Ñu bëggoon jël sa réaction rek balaa ñuy woyal liggéey bi. Mu mel ni rek fa ngeen nekkoon ba tey jugoo leen fa. Yéen a ngi woyal liggéey bi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, di wax ne jërëjëfati Sénégal, jërëjëfati àdduna, di wax ne tey jóge nañ ci suñu QG caravane de la peuple bi nga xam ne tey ñoo bokk ci Diomaye président, jaar fii ci Seras. Nga xam ne Seras bi tey mokk na rumbux. Dafa am nag sama mbokku pël yi, fokk ma tooñ leen. Dafa am sama mbokku pël yoo xam ne dañoo naqaree tuubal. Waaw, tey dañ fee ñëwoon uniquement moom, waaye wax dëgg Yàlla da ngay xam ne Sénégal jàmm rek a fi xaj. Seras bi yëpp ubbil nañ ñu, ñii di jël ay xéewal di ñu ko jox, ñii di wax nañu projet bi ñoo leen ko gën a bëgg, ñii génn, gaa yëpp mobilisé wu. Loolu nag lenn rek lañ ci mën a jàngate mooy président Ousmane Sonko jaanam wàcc na, mooy lii mu doon wan Sénégalais yi, gëm nañ ko te gis nañ ko te dinañ ko jëfe. Dinañ ko jëfe nag lenn képp la, mooy Bassirou Diomaye Faye mii nga xam ne moom la joxoñ tey. Ma koy fàttali, dama ne xeex bi dafa am noo xam ne moom lañ ci duggee. Am na koo xam ne ba xeex jotee génn na xeex, ñàkk ci bakkanam. Am na koo xam ne ba tukki jotee jaar na ci géej gi tukki, ñàkk bakkanam. Am na journaliste boo xam ne keroog ba xeex jotee dafa génn noyyi eeru lacrymogène bi ba daanu, ñii xëm ci, ñii ñu dagg seeni tànk, ñii ñu tëj leen kaso. Kenn ku ci nekk ak li nga ci participer. Mais dafa am lu am solo loo xam ne ñi ci kër yi nag dañ cee des, muy paa yi ak maire yi. Xam nga mooy lan? Li seen doom yi doon sonn jot na, ñu ne leen mënuñu woon a génn, mënuñoo jël gaal yi, waaye lenn lañ man mooy fal. Te kii nga xam ne moom ngeen sonn, dinañ leen ci jàppale te falal leen ko ba seenu coono àdduna jeex, muy Bassirou Diomaye Faye. Mën na leen bulletin bi boo ko jëlee mi ngi noonu, jox ma sama kii bi, ana moom, ana sama bulletin bi, waay waay, jox ma sama ana sama Bassirou bi, xoolal leen ma bulletin bi waay.
Xoolal leen ko bulletin bi.
Dama ko bëgg a wan maire yi, sensibiliser leen na leen, ndax léeg-léeg dañ ciy juum. Aca defal lu gaaw tons. Bisu vote yi da ngay gis koo xam ne mi ngi nii, lu bari laa ci yor nag. Bisu vote yi da ngay gis ñoo xam ne dañuy jël bulletin bi def ko ci enveloppe bi ba noppi collé ko, te waruñu koo collé. Da nga koy def ci enveloppe bi, bul ko collé, bul dajj, bul def dara, nga tëjaat ko ba mu jekk te bañ koo collé, dem dugal ci biir kees gi. Nga xam ne kii bulletin bi du nekk nul. Dañoo bëgg gaay yi seen bureau yi ñoom ñëpp ñu am fa ay zéro. Président Ousmane Sonko joxoñ bii du juum te du jaawale, te incha Allahu rabbi suñ borom danañu may ndam, te loolu rek moo waral coono yi. Bulletin bu baax baa ngi nii. Yow ndogu li nga ndogu yaa waa Feeling Dakar yi ak waa ana maas ñi, ana waa Kër Maas yi, Dakar live.
Tey ñëwul.
Ah, ñoom dañoo daw.
Tey Sénégal 7 fi nekk, Sunugal 24.
Sénégal 7. Waaw, papa Ngagne Diagne, waa seen politique 200, ah, Sunugal 24. Waaw, Sunugal 24 moom topp ak gaayam ya ak Sénégal 7, papa Ngagne Diagne. Ki ci des laa xamul nu mu tudd. Ah non, wax Feeling Dakar di sama kër, keneen ki. Seen people, ah waaye boobu moom mënuma koo prononcer moom.
Voilà, yow tamit ñoo prononcé.
Tur wi dafa jafe. Xaw ma seen tig tig pok tok, ah loolu mënuma ko man, ci daara ji laa jànge.
Ñu woyal liggéey bi ba ci Da ngeen nar a continuer caravane ba fa.
Ñu woyal liggéey bi. Taxawaay rafet na. Yéen da ngeen a bokk ci ñi nga xam ne gis nga Sénégal am na ay jàmbaar journaliste yi, muy góor muy jigéen, da ngay wax rek te Yàlla tax. Lii ñuy feeñal tey mënoon nañoo toog, mais doo dégg ñu ne ña nga ca ginnaaw oto ya, ngelaw li di leen upp, barke alxuraan, ba noppi seenu njaboot di leen namm nga boobu, te amul benn dërëm boo xam ne ñu ngi leen koy jox. Loolu dafa jar sénégalais xam ko.
Tey lii amul suñu dërëm boo xam ne jël nañ jox ko benn journaliste. Loolu nag sant Yàlla la, di leen ñaanal, di wax Sénégalais yi na leen lii mat naa xam, ndax ñiy baax a ngi baax. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na leen Yàlla sàmm ba procès bi seeni doom ak procès bi gars yi ngi naan seeni sët, yéen sax da ngeen di jariñu ci procès bi, ndax procès bi ci ay at yu gàtt lañ koy doxal, ñëpp jariñu ci, li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Waaye sonn naa waay yéen.
Léegi est-ce que du li ngeen dogoo bëri?
Maa ngi dem.
Donc dégg ngeen li nga xamante ni moom mooy kaddu yi Mara yëkkati.